Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki internet yi, ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla, Yàlla dolli ci réew mi jàmm. Mu mel ni gëjoon nañ dugg ci lool lool, ndax yitte àdduna rek ak defoon ay déplacement, te dëkk yi ñu demoon dafa xaw a doy waar, réseau dafay am problème. Moo taxoon ñu ne dañuy bàyyi ba dellusiwaat rek, àndaat ak yéen, continuer waxtaan wi, continuer àndandoo bi. Tey nag mbokk yi, ñu indi leen fayda bu am am njariñ. Di leen fàttali nag ngeen abonné ci seen YouTube Serigne Pape Ndiaye Ismulaahil Azam. Titre bi di bëgg Fàllu, di bëgg Serigne Fàllu, di taalibe Cheikh. Di leen wax rek ngeen abonné ci page bi, ndax ñuy gën a mën a sawar di leen jox ci kayfiyaat yi. Waaw, pour yéen kese la Serigne Mbaye Ndiaye Ismulaahil Azam, lu mu fi bind yépp pour yéen kese la. Di leen wax rek ngeen abonné ci page bi, ndax ñu mu gën a am doole, ñu gën a mën a partager li fi nekk incha allah. Li fi ne yaatu na lool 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 lool, waaye fii ak nag partager wuñ duñ mën a eggale lépp nu mu ko waree. Tey nag ñu indi leen fayda bu ama ama am solo. Waaw, fayda bu bëgg ama am solo ci nit ñi nga xam te ne dañoo bëgg a tukki wala wërsëg bu yaatu. Waaw, dañ koy bind xaatim bii, waaye nag dafay ànd ak turu ndeyam ak turu baayam ak turu réew ma mu bëgg a dem ak visa ba mu bëgg, mu def ko téere tànk ndeyjoor. Xaatim bii nag lay àndal. Baytul xaal baa ngi noonu ci kaw, fa ngay dugal xaajat bi ak turu ndeyam ak turu baayam, turam. Waaw, wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Di leen wax rek ngeen abonné ci chaîne bi, ndax ñuy gën a mën a di partager yeneen yi fi ne yépp incha allahu rabbi. Nit ñi jàng ci réseau yi, ndax xam-xam moom Yàlla dafa ne xayrukum man ta'allama alquran wa 'allamahu, te sàkku xam-xam jar na dem fu ne. Waaye mag ñi nag demal nañ ñu ba pare, ñun ñoo fi des. Partager leen vidéo yi, ngeen di abonné incha allahu rabbi, ñu indil leen li fi sëñ Mbaye Ndiaye bàyyi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.